Donc Aïssatou, fi ñu dooree waxtaan bi, ginnaaw ba nga nuyoo ba noppi, laataa ñuy gën a dugg ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité politique bi, dama bëgg nga dooree ko ak li nga xamante ni gis naa la fan yi ci sa plateau yi nga ci am réaction. Mu ñeel Walfadjri bi nga xamante ni sa maison mère la. Gis naa fan yëpp ngay dénoncer dérive yi nga xamante ni gis nañ ko ci presse bi. Jëlal part ki nga xamante ni moom moo di Pape Ndiaye, di présentateur émission bi di Balance. Mais gis naa ni finalement kenn si ñoom di Sandiogou jot na la attaqué. Lu ni mel, loolu lan moo ko waral?
Waaw Penda, attaques yi moom, man defe naa ne ba ma juddoo ba tey, li may wax tout le temps ne man damaa judd ci bruit, man nitu bruit. Daf leen jaral sax daf yaramu neen pour am buzz, am bruit. Man nag buzz moo may fekk si, damaa judd rek ci buzz ak bruit. Léegi nag noonu tamit dama Yàlla nattoo ba nga xam ne mu bari ay noon, te ay noon yu bari nag day yokk jom. Boo dee borom jom, ñun ay waalo waalo lañu, mbaan dong lañu dëkk, waaw. Donc ni ma sama bàjjan Ayda ñoo ngi di wax tout le temps, Moussa Safari Diop mañ jam talaatee ndeer mooy sama maam. Kon ñun mënuñoo bari ay sopp, ndax dafa am lu ñu Yàlla bindee, mooy ñeme nañu wax suñu dëgg, duñu ay ragal, duñu ay tàppet, am nañu jomb jomb nag, ndax dañuy tànn suñuy combat, tànn suñuy adversaire. Ñooñu nag nga xam ne foofu laay commencé, ñooñu di ma attaqué, dama jàpp rek ne dañuy waxee xol ak xëtër, ndax ñun defuñu leen dara, ñoom duñu suñu ay nawle, ñun ay journaliste lañu. Li fii danga ma fi invité pour ma wax sama xalaat ci wàllu politique, ci homme politique yi laay wax. Homme politique yi mu nga xam ne si ñoom laay wax, ñoom ñëpp majeure partie bi samay xarit lañu, te kenn su ñoom du offusqué wu ci yi may wax, ndax je suis en train de faire mon travail. Ba pare nekk si.
Moo tax bi ñeneen ñi gisee attaque bi mu jaaxal.
Waaw, attaque yi moom xam nga léegi la, ndax dama fa nekkatul, ndax ba ma fa daan nekk nag, Penda, xam nga man baatu ginnaaw laa mën a am, mais baatu kanam duma ko am. Ba ma fa daan nekk, ñi nga dégg ñuy attaqué ñëpp, dëgg dëgg dañ ma doon neexal, directrice laa doon dégg, dama neexal, di fomp samay tàll, di fomp samay tànk. Leneen naqari nag ñoom ñëpp, te loolu man mënuma ci dara, mooy xëy na jigéen bi, xale bi moo ñëw, borom kër ga yëkkati kër gi dénk ko ko. Au lieu que ñu mere borom kër gi, mais man la ñuy mere. Loolu mënuma ci dara, xam nga loolu mer bu yàgg la.
Mais loolu passé na.
Waaw, loolu nag moo des ba léegi ba tey, moo tax occasion bu ñu amee occasion rek wax ci, mais loolu amul solo, ndax xam nga tax amul solo mooy comme ni ma la wax rek, lu ñu tàmm la.
Mais lu tax nga défendre Pape Ndiaye?
Non, Pape Ndiaye nag défendre
ci jamono bi nga xamante ñu bëri ñu
Non, Pape Ndiaye, défendre ma ko, dama énoncer principe. Ndax lu tax ma énoncer principe mooy dama wax ne Pape, dama saluer courage gu mu am pour def revirement. Xam nga tey jii Penda, man mii nga xam ne kenn ku nekk xam na ne mu sell mi Ousmane, Seydina Ousmane mu sell mi, man ko ne xam na ne sopp ma ko. Tey jii bu nit ñi xëyoon suba gis ma, ma toog fii di tagg mu sell mi, waaw, loolu nga defee ne xam nga loolu dina jaaxal nit ñi. Léegi nag jaaxal googu muy jaaxal nit ñi.
Mun na leen bañ a jaaxal.
Waaw.
Miin nañ ko léegi.
Non, ndax miin lu ñu miin.
Yàgg nañu gis fi ay nit yu nga xam dañuy attaqué.
Waaw, mais ci man xam nga lu ne ak lu ñuy wax, lu yëngu lu ne la ko yëngal ak ëpp doole. Xam nga man mii nga xam ne ba mu sell mi tàmbalee doxal ba tey, bu génnee benn ma door ko ñaar, su ma xëyee suba di ko taggal ay maamam, génneel ko jollali yi, nit ñi dañuy daf leen di jaaxal. Léegi nag su ma taxawee expliquer ne man kat mu sell mi nekkate ba ma koy sànni xeer, xëy na dama xamul woon wala nangam ak nangam, mais léegi damay orienté sama kii, nekkate moom ku baax la, xaw ma ko woon. Mais loolu c'est un courage. Courage bi nag face à moom fi mu ne, foo xam ne nii kër goo xam ne ñun dañ ko xam bu baax, bokk fa. Léegi nii ña fa nekk ñëpp di dóor benn côté, moom Pape Ndiaye mu bokkoon ci ñu doon dóor boobu côté, bu xëyee suba, ndax mënoon naa bañ a wax, mënoon naa noppi, am déet, mënoon naa noppi bañ a wax, nit ñi di constater seen bopp changement, waaye dafa ñëw toog wax. Loolu mu wax nag Man dama ci gis ñaari côté. Moo tax ma ni défendre moo ko, dama énoncer principe. Xam nga Pape dafa wax, xaaral benn, Pape dafa wax ne xam na opposant, ay opposant yoo xam ne dañuy financer Xale yi.
xale yi. Ñuy dem bitim réew.
Bu ñu dem bitim réew ak yu ni mel. Waxuma nag la mu wax ci général Moussa Fall, loolu moom la concerné, waaye la mu wax foofu, loolu lu doy waar, lu garaaw la, loo xam ne dafa laaj càmbar.
Yow loolu da nga ci am loo ci dégg?
Non, loolu ci yoon ba mu ko waxee, mais dëkk bi ñu toll fii nga xam ne chaque jour nga dégg Penda Badji ne nguur gi dëpp nañu ay gaal, ay bakkan rot si, xale yi di daw, di fàq, di daw. Moom Pape mu toog ci télé, toogul ci n'importe quelle télé, Walfadjri la toog, daal di ne xam na, ndax ñu bari dañ jàpp ne dañ am na ñu jàppoon ne xale yooyu di daw xëy na ñu jege ci nguur gi ñoo leen di fay ñu dem. Moom mu ne opposition moo leen di fay. Waaye ko nga foog ne jarul, bu ñu nekkoon ci dëkk bu normal, nga foog ne Pape rek tey jarul woon ñu woo ko na ko yow li nga wax foo ko teg, jox génn say preuve. Bien que moom li mu waroon a def mooy teg preuve ci table bi, defu ko. Léegi beneen côté li garaaw mooy ma dégg quelques jours après lu doy waar, mooy immédiatement waa télé ba ci boppam ñu génn di ko pilonné, ñu pilonné ko ba seen xol sedd. Quelques jours après ñu ni ba pare Pape annoncé ne bu commencé chronique, bien que loolu tamit lu doy waar la, ne mu joxe rendez-vous 2024. Quelques jours après waa télé ba suspendre émission am. Ñu suspendre émission am ndax lan? Parce que nee na léegi fa mu daan orienté misalam, léegi da koy ëbbati ko orienté ko feneen, ne am na ay bal yu mu war a joxe rendez-vous, télé ba na ko doo ko fi waxee. Kon moom ba mu daan dóor état bi, ça arrangé la télé. Loolu xam nga c'est pas grave. Loolu nag laa lay wax na loolu, xam nga loolu c'est extrêmement grave. Loolu laa yàgg wax ne mooy li may waxaat rek ne ñun suñu métier bi, presse Sénégal moo yàqu. Man je ne suis pas fière de le dire, parce que man benn passion laa am ci àddina, muy journalisme. Ce n'est pas mon gagne-pain. Ñi may seetaan, ñi ma xam, xam nañ ne man presse, ce n'est pas mon gagne-pain. C'est ma passion, mais c'est pas mon gagne-pain. Donc sama passion la. Tey yéen seen génération, yéen sax seen génération, Penda, am ngeen chance ba yéen a ngi fréquenté ba tey ay magu journaliste yoo xam ne nii mën nañ leen indiwaat ci yoon bi. Mais xale yu ndaw yi, génération ñoom tuuteek yooyu, xale yu tuuti yi, ñoom jiili ñooñu ñu ñëw ci milieu boo xam ne yii moo fi am, ay mercenaires, ay journalistes yoo xam ne ay partisans lañu, ay militants. Tey jii gis nga li xew ci Mame Mbaye Niang ak Allo Dakar boobu, mu metti ma, choqué ma.
Mais gis nañ tamit nga soutenir ñi ki nga xamante ni moom moo di Mame Mbaye Niang, ni waa Allo Dakar li ñu wax waruñu ko wax.
Waaw.
Ak yu ni mel.
Xam nga foofu.
Oui.
Foofu.
Est-ce que waroo woon soutenir foofu say consoeurs ak say confrères, Aïssatou?
Non, ñooñu duñ samay confrères. Man nag Penda, man journaliste la pure et dure, te man conservatrice la. Ça veut dire que man vieille école laa bokk. Man fii ñu bëri ñuy cëppi cëppi fii, man duñu samay confrères de, duñu samay consoeurs. Man bañ naa ko sax, man bokk ma ci benn kuréelu affaire journaliste yi, bokk ma ci. Moom loolu moom vraiment bëgguma ko tasaare fii, waaye wax dëgg Yàlla man bokkuma ci benn affaire journaliste. Sama ruq bu ndaw laa toog di seetaan.
Non, xam nga Aïssatou nag. Waaw, mais c'est-à-dire point boobu tamit dafa am solo. Mënuloo nekk journaliste.
Waaw.
Ba tey.